Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ak ci Bataaxal TV, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen, di leen jaajëfal ci ànd bi ñuy ànd ak yéen ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën koo am à temps réel. Nuyu kilifa diine, kilifa aada, nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpitaux yi ak ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ñaanal ñëpp rek suñu borom del leen seen sago bañ mën a dellu kon seen ay activité. Su ko defee mbokk yi, kon tey waxtaan la ñuy sekk ak kenn koo xamante ne nee naa leen suñu frère la, suñu xarit la, mu nekk koo xamante ne mi ngi def liggéey bu ama am solo ci li nga xamante ne moom mooy wàllu làmb. Miin ngeen ko bu baax a baax, muy Abou Sefa borom Actubuzz. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Su ko defee ñu wel waxtaan bi. Abou, ñu ngi lay nuyu, amaat mbégte jàkkaarloo ak yow tey fii si biir Actubuzz.
Jërëjëf Mame Diarra, maa ngi lay nuyu ba di la siyaare, di nuyu mbokk internet Bataaxal, di nuyu mbokk internet yi nga xamante ne tamit mooy Medina TV, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi may suivre ci àdduna bi rek, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la siyaare, di wax ne sa ñëw am naa ci mbégte, contentement bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, parce que saa boo toogee rek dañuy waxtaanee xam-xam, waxtaanee làmb, voilà. Mais tamit noonu laa def parce que jamono ji tamit dafa am ci loo xamante ne dama ciy yëngu, mooy ci wàllum kàttan. Góor ñi nga xamante ne jamono ji ñoo néew kàttan lool, wala am impuissance sexuelle, wala ñi nga xam ne seen awra dafa dellu, yor ay awra yu ndaw. Waxuma nag ku judduwaale awra bu gàtt, ku ko judduwaale mënu ma ci dara, mais comme dala dab mun naa koo faj. Am naa pommade boo xamante ne boo ko si diwee, incha Allah bi ni nga bëgg sa awra toll dina ko toll. Même ba si jigéen ñi nga xamante ne dañu am ay ween yu ndaw wala am anse yu ndaw, yor naa seen i produits yoo xamante ne bu ñu ko jëlee diw ko ci rek, incha Allah amul benn effet secondaire. Yaa su moom dina leen defal tawfeex bu wér a wér, surtout maanaam ci côté impuissance sexuelle bi ci lay gën a incité. Góor gi gaaw a daan wala ñoom dañuy gaaw a àgg, wala ñi nga xamante ne tey seen man yu baaxul, ndox mu siti moo ko yàq et cetera, wala nga xamante ne seen sperme dafa oyof, day indi ay jafe-jafe. Yenn sëriñ dóorkat ne boo fa dem dañu ñaanal rab la wala seytaan, da fekk ne ndox mu siti la ko def wala hémorroïde, ñoom ñoo lay def loolu. Am naa ci ay produits bio yu naturel yoo xam ne boo ko utilisé dina defal jàmm. Ku ci soxla daf may woo ci sama numéro téléphone 77 745 32 31.
Ñu ñëw gaaw, seddaay bi dugg na de.
Waaw, seddaay bi dugg si nag, waaw.
Ñëpp ay yëngatu.
Waaw, oui, loolu moom taw yëpp ay yëngatu. Comme lamb la dañu war a waxtaanee, dama ko si jàllale rek, muy nekk la xamante maanaam yittee jaam ñi la. Te ku feebar, feebar bu rusu la, feebar bu ñëw kattan dafa xaw a kersaw pour nit wax ko. Comme nag képp ku ci am rek, man bu ma woowee sama numéro téléphone 77 745 32 31 ci secret ma faj incha Allah bi. Jërëjëf Diarra.
Ayca, muy lu am solo, mi ngi noonu. Abou, tey làmb la ñuy waxtaanee. Li ci gën a yees nag bokk na ci li nga xamante ne moom mooy sortie Siteu démb. Ku ne xam na ne combat bi bi mu taxawee léegi yàgg na, wàccaay yàgg na, waaye li ci des bëreetul. Siteu génn na démb, def na li nga xamante ne moom mooy open press am. État Siteu démb bi nga ko gisee?
Waaw, xam nga combat bi li nga wax léegi-léegi, combat bu duré la. Préparation combat bi mën na 8 mois parce que ci côté li nga xamante ne mooy ci ñaari lutteurs yi. Préparation combat nag mu nekk préparation combat bu méttee méttee méttee, mooy ci Siteu ak ci ki nga xamante ne mooy ci côté Modou Lo. Comme da nga ma laaj ci état de forme Siteu bi ma gis démb, que ma gis Siteu bu doy waar ci làmb ji, Siteu bu am décision, Siteu bu décidé, Siteu bu am lu mu bëgg ci combat bi. Parce que loolu mooy làmb mbër. Siteu bu am décision, Siteu bu am lu mu bëgg ci combat bi, mooy Siteu mi ma gis dafa ñëw ànd ak i mbokkam ci làmb. Siteu y a 10 ans mu ngi ni ngebam laal suuf ba mu ànd ak ba mu ñibbee janwaar ba léegi ci làmb. Xam nga Siteu dafa am benn communication bi mu def ci làmb lu ba boo xamante ne dafa yëm ñu bëree bëri ci làmb. Mooy que Siteu nee na bàyyi naa ñëw ci làmb fecc fecc mi, bëre bëre bi, daanu daanu bi. Siteu même combat yi nga xamante ne dafa daanu ci combat yooyu, Siteu boo xoolee moo bëre ba daanu. Mais contre Sa Thiès moo daw jël coppe tànk Sa Thiès la mosu ndigg Sa Thiès, Sa Thiès dafa roof loxo ba mbot ko mbotum colal. Contre Guy gi moo daw ngoobu Guy gi daw ak moom, Guy gi mbot ko mbotum colal. Yaa ngi comprendre? Contre Boy Sey et cetera et cetera, yeneen i combat yoo xamante ne yu bare bare bare. Siteu musul ñëw wane cuune ci lamb ba daanu, musul ñëw wane tokaar ci lamb ba daanu. Saa bu ñëwee jàmbaarte lay wane ba ñàkk combat ba. Démb Siteu bi ma gis mooy Siteu bu décidé.
Siteu par 10 ans laalul suuf, ngembam daanugut. Wëlbet gàng yi nga xamante ne ñu ngi koy def yeneen mbëri, bokk na ci xale, bokku ci. Di ba mu ñibbe nag ci ay mbokkam ba léegi, ma am taxaw seetlu boobu ci moom Siteu. Mooy lambu dëkk la, lambu ëtt la, lambu jamono la. Jamono ji ñu toll nag, Siteu ak i mbokkam dañoo rafle mbër ci làmb, muy séeréer ci amatuñu mbër ci làmb. Gëj nañ bëre titre roi des arènes ca Yékini ba mu ko ñàkkee contre mag Balla Gaye ba léegi. Ñuy dox ay ati at, lambu ñaar la woon, écurie séeréer, écurie Fass ñoo newoon ci lambu. Ñu dem ba lambu jóge foofu tuxu. Yaa 5 ans ci kanam, lambu ñëw Géejawaay 2012, Géejawaay téye lambu. Ñu am Lac de Guiers, am Balla Gaye 2, Abdou Diouf, Alioune Seye, et cetera, et cetera. Ba couronne Balla Gaye dugal couronne roi des arènes biir Géejawaay. Ñu toog ay jëmmi jamono, Parcelle rafle ndaanaan ci làmb. Rafle bi mu rafle ndaanaan ci làmb mooy Parcelle benn mbër lañu fi doon dégg, Moussa Dioum, Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Dem si Yàlla Moussa Dioum ñëw nekk si ay performance ci làmb, mu loo dugg ci calaf en 2006. Modou ñu naan mën nam comme du ko man, ba Yàlla def ko mu man ko. Ba tey muy mu téye couronne roi des arènes toog ci. Mais Siteu fii moo jaar la Siteu jaar. Siteu ba mu ñëw ci làmb, comédien lañ ko defoon ci làmb noonu. Munu dara ci làmb, togaar la ci làmb. Ba tey mu ngi bëri titre roi des arènes. Ma damay dégg benn communication, loolu erreur la. Siteu amul staff, déedéet, ku wax loolu waxul dëgg. Siteu ëpp staff ci làmb ci. Ku la jëlee mbapat ba roi des arènes, mais staff fa la yem.
Te tàqali koo woon, ñu bëri dañuy door sax, mais ñi ñuy mujjee moom.
Mais ana ñi daan Siteu?
Dooral duñ mujjee ak ñoom.
Léegi ma limal la ñi daan Siteu. Sa Thiès daanu Siteu, musul bëri titre roi des arènes ci làmb. Gouye Gui daanu Siteu, musul bëri lu xeetu titre roi des arènes ci làmb. Yaa ngi comprendre? Ñi ko fi bëri léegi ci làmb mooy da ngay commencé ci ñoom Bombardier, Baboy, Yékini, Gris Bordeaux, Balla Gaye, Ama, Boy Niang, et cetera. Siteu ñoo bokk ci loo boobu noonu.
Mais am na lu ma forcé wewu bay de, parce que gars yi nee nañ Modou moo tàllal loxo Siteu, parce que ku ne xam na ne ñoom ñaar seen relation am na lu ñu jotoon a seet.
Mais Modou
Ñu bëri nee nañ Modou xam na ne day bàyyi te bëggul xëy na keneen yor titre bi, te xam na ne bu ko même bu ko Siteu daanoon tey mu nekk ci loxo Siteu moo koy gënal mu nekk ci loxo keneen.
Loolu ñuy wax loolu teguñu ko ci làmb, seen maanaam nafsu bakkan la ñuy waxee. Modou foo sax du ci maye. Foo nii muy kaf di foo du ci maye. Modou bu ñëwee contact day mel ni ku nekk ci arène bi. Ay doomam Petit Lo bi bëri ak ñoom day mel ni ku leen rey ci biir contact. Modou foo foolu mayul Siteu dara ci làmb ji.
Siteu ñaanu ko dara de.
Ñaanu ko dara tamit, ñorta bi la. Far force mu bëri Siteu. La mu tële ci la dëgg, parce que Modou ak Siteu dañoo bokk nag ay adversaire. Parce que mosuñu daan Siteu ci histoire làmb. Siteu dafa ñëw daan Zos, daan Papa Sow, am nu mu bëri ak Lac de Guiers. Ñu naan Lac de Guiers bu ko jàppoon da ko war a rey ci biir làmb jooju, mu ñëw dëggal boppam guerre ak moom. Mais Modou Lo mi bëri ak Lac de Guiers aller retour amul ci moom benn jël nag. Beneen bi décision ci wisaar arbitre lañ joxe Modou victoire bi. Beneen bi dañoo bëre ba të. Te ndam yooyu noonu, ndam yooyu Modou Lo am ci kaw Lac de Guiers, mais ndam loolu Lac de Guiers am ci kaw Siteu. Bu ñu fàtte nii barki Dembo Ndiaye, bu ñu fàtte ci làmb ba léegi, Modou Lo mii barki Dembo Ndiaye la jàpp Papa Sow daan ko jël bu àdduna di yuux. Mais jël bi Siteu daan Papa Sow moo gën a nekk spectacle ci làmb. Kenn xamul lan la. Ñi ñu naan da koo busulu, ñi naan da koo kolma. Làmb ji tur kenn xamul jël bi mu daan Papa Sow ci làmb. Bu ñu fàtte barki Dembo Ndiaye, Modou Lo ak Siteu ak Lac de Guiers bëri nañu 35 minutes, Lac de munu dara ci Lac de Guiers. Siteu ak Lac de Guiers 25 minutes lañ def. Mais ba Lac de Guiers pare xam ne daj na góor kanam gi tojut, Lac de Guiers dër ki kanam gi kiiwul. Mais loolu mooy làmb. Am na ñu bari dañoo réer, làmb ji dana réer mër.
Ci réer boobu laay taxaw sax, parce que am na ñu ne Siteu ak Modou Lo du woon combat ba pare. Man su ma déggee loolu, looloo tax ma bëgg la koo laaj, parce que nag amaat nu mu tudd sax dara nga si li nga xamante ne moom mooy làmb. Su ma déggee tey ñi naan Siteu musul daan jël ba extra, Siteu ci palmarèsam maanaam lonku wala cabaxal la rek, loolu rek à chaque fois loolu lay utiliser, benn façon jël boobu la.
Xam nga làmb da ngay ñëw nga foog ne tey day gaaw mu yéex lool, nga foog ne tey day gaaw, nga ñëw tey nga foog ne tey day làmb tey day gaaw mu yéex lool, làmb nax la. Nga ñëw ñun la tey nag làmb ji du gaaw, mu prip nga daan. Làmb dafa am ñaari facette yu muy taxawee. Làmb day fen doon daanaan.
Làmb waxul dëgg.
Waaw, waxul dëgg. Yaa ngi dégg buñ ñëwee Siteu amul benn jël bu extra, ban jël la mu loo daan mbër te Siteu daan ko mbër ci làmb ci. Mais làmb lu mais mbër.
Waaye nag abu nag déedéet, Modou ak Siteu moom du combat moom, bul tëqale.
Xaaral ma ñëw.
Bul tëqale.
Xaaral ma ñëw. Mbu daa jël a génne fetel di ko tiire.
Mbuur.
Waaw, bu la romboon nii tey daa jël a génne ay ne ko tàpp mu tee. Waaye loolu kese la mooy làmb. Siteu ay ñooñu ñi mu doon bëre leen daan jël yooyu noonu jër muy egg ñoom si yenn bëre niveau bëre bi moo leen ëpp bëre. Su ma leen eggee fi dama leen daan foofu la leen egg daan leen, làmb ji jeex tàkk. Jërte muy egg ak ñoom ba ko Papa Sow àggee fan daan war a bëree, bëri na wala bëriwut? Ah, ba ko la dëgg àggee fan daan war a àgg, bëri na wala bëriwut? Ah, kon boog dañ bàyyi seen loxo caaxaan yi. Lamb du ay caaxaan, du ay fo, ay réalité la. Siteu dafa ñor tab bi, dafa àgg te ñaanu Modou dara ci lamb ji. Lu Modou teg, Siteu teg na fukkam taxaw di ko déglu. Lu Modou capable, Modou Siteu capable na téeméeram di ko déglu. Mame Diarra, lamb ji attention de.
Surprise mën na am.
Gis naa sumbu kat ku ne di sumbu solu sa robu gaynde, mais dafa bari bukki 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 sangoo der bëy ci lamb ji. Waaw, nañu bàyyi xaaju gi ak showbiz bi. Lamb fa ñu fa la ne newu fa. Demal ba janwaar taxul nga daan mbër. Nga jógee fi dem ba Màkka mu karram fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd, nga toog fa, taxul nga daan mbër.
Ku moom wax ji?
Yaa ngi dégg?
Fii moom kenn rek a fi jël.
Waa xaaral, parce que man li may wax dara la si d'accord parce que
Kon ñëwal, fii moom Sa Touba doo nga fi wax day dem.
Waaw, dama dégg. Waaw, dama dégg. Waaw, Sa Touba mu jëm janwaar léegi. Léegi où est le problème ci lamb moo si diggante Siteu?
Dëggal ne rek kenn moomul janwaar.
Mais kenn, mais Sa Touba am na droit dem feneen fu dul janwaar sax. Kenn daa moom réew mi, fu la neex nga dem dem fa.
Mais léegi comme am na ñoo xam ne dañuy Secteur kay naan la fii am doo fi ñëw.
Non. Xoolal fii, bu fi nit ñi ñàngu ñàngul, bu ñu fi def ay effet invisible fii, nit mënu fee ñàng ba gën fee ñàng dara ci làmb. Li ñuy woote lii du làmb. Yaa ngi comprendre? Fii làmb nit mënu fee def lu ñu jaaxal ñun ci àdduna. 99 laa commencé ñëw ci làmb, du tey. Tyson Yékini maa nga ca stade ba toog. 2002 bi Bombardier daan Tyson, maa nga ca stade ba. Sama mag Daouda moo ma jàpp ci loxo, Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, ci bateau Joola bi la décédé. Ma jàpp ca loxo, yóbbu ma ba ca stade ba, ma toog, mu daggal ma billet. Kon lamb mënut a def lu ñu jaaxal ci lamb, nit mënut a wax ci lamb lu ñu xamul ci lamb. Ma man abu man xaw ma keneen, lamb dara yéem ma ci, jommeetu ma ci lamb, du tee laay jommi ci lamb. Yaa ngi dégg? Sa Touba mu dem janwaar, ah léegi dem na janwaar, léegi lan lay apporter ci Modou? Day tax si Modou daan Siteu wala day tax Siteu daan Modou Lo?
Mën naa nekk.
Yaa ngi comprendre? Ça maara la boo xamante ne dafa mun làmb. Yaa ngi dégg? Yii ay bataille la ci làmb. Lii am na lu muy apporter nag ci làmbam, mais du dara nag ci làmb, du dara ci làmb, du lii du dara ci làmb. Waaw, lii du tous ci làmb. Balla Gaye ñëw na ji bëre ci biir stade, combat mook Tapha Tine bu njëkk ba, waa kër Tapha Tine yi di sarax Balla Gaye ay crème, mu di ko macc di ko naan, ñu koy jox ay soow muy naan. Guy gi mi jël butéelu Zarko xëppoo ko contre Zarko, daan Zarko. Lamb du foofu, lamb ay code la, te code yooyu xo diggante non yoruñu ko. Lamb code la, code yooyu xam am heure nga jël ci lamb ji diggante 18 heures 19 heures. Lamb diggante boobu mooy lamb. Te maa ngi wax gars yi séeréer ñoo mun lamb.
Yaa insisté ci loolu sànq ba tey, parce que nag suñu taxawee ci open press bi démb, Siteu wax na ko, dafa delluwaat ci ay mbokkam, dafa delluwaat ci séeréer.
Loolu moo ko war, loolu moo ko war. Modou anamu loolu biir parce ci ay mbokkam, mais lamb noonu la, lamb mbokk la, lamb yëfu famille la, yëfu deret la, yëfu gor la, yëfu jàmbaar la, yëfu koñ la, yëfu secteur la. Sama wax ji may wax, il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ji nga Modou Lo, ku ne ko moo mun Siteu, mu ngi koy nax. Maa ngi dégg ay 35 combats, ay 18 combats, ay 20 combats. Loolu ay waxi kasaw kasaw la rek. Loolu picc sax gëmuñu loolu, picc di sab. Modou munul Siteu de.
Kon yow bu ñu la déggee li wax, yow àndoo ci.
Non, ànduma ci. Ay ñoom kii xamante ni per woo xama wata ak ñoom kii. Non, ànduma ci seen wax. Biram Yaasin, ànduma ci seen wax jooju, parce que nag nit kenn du ko minimiser. Communication boobu dañoo humilier Siteu, parce que mënumaa jël combat pendant 8 mois, ma préparé ak samay mbokk, nga taxaw an, parce que tey ñun ñi xam dañuy analyser en tant que kii analyse, am na loo xamante ne même Siteu lu mu doon doon tokaar ci làmb ji, am na ay point. Siteu am na ay mënin ci làmb, mais la ma tax mënuñu apprécier si ay mëninu Siteu ci làmb? Boo taxee ne 35 combats Siteu day daanu hop, loolu dafa yéeme ci dégg-dégg. Mais buur bu koy wax nag, waxee ko ngir dara nag, wax ko ci waxee ko ngir lu bon, waxee ko ngir dara, day wax peut-être pour jaay làmb ji. Buur day wax pour ambiance, parce que ñoom buur ci làmb lañ bokk, kenn mënu leen génne ci làmb. Yaa ngi comprendre? Mais ñay ànd ak Siteu, est-ce que seen dégg-dégg sori na?
Waaw, foofu laa bëggoon ñëw, parce.
Que wax boobu mënoon na nekk source de motivation, mais da nga koy jiite sax ci ki nga xamante ne moom mooy Siteu ci boppam. Siteu gi xam nañ ne keroog dafa frustré, te wax jooju source de motivation la waroon.
Dama toog ak Ama Baldé benn guddi. Sama maam Fala, yaa ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Maam Fala jënd soow, ñu toog di naan soow ma, Ama nga toog na le, maama sama maama ngay toog, ñuy waxtaan combat mu Malick Niang. Ma gestu ne geseet Ama, ne ko mënoo daan Malick Niang, te ak maa gëm ne moom mënul daan Malick Niang. Mais comme man mi deretam, su ma ko demee ba xolool noonu rek, jam naa ko jam boo xamante ne ci xol bi tey. Non, ma gis ko Ama kasow siisu. Waaw, ma xam ne def naa ko tey der. Ñëw ba ca biir stade ba, ci lambu ja, ma xool ko, xoolaat ko, ma ne ko tey, ma ne ko lu mu guddi guddi sa bakkan bi nañ la suul tey ci stade bi, ndam rek la ñuy yóbbu. Far Yàlla suñu borom, suñu maam génn àdduna faa lay. Loolu gën koo motivé ci lambu ji. Li dëj bi rëy rëy rëy, sama biir xol bi maa ngi jàpp ne Malick Niang bisu jàkkaarloo Ama, Ama da ko war a rendi tey ci stade bi. Ama ñëw confirmé la, wane loolu, wan ma yëfu jàmbar keroog, wan ma yëfu gor, wan ma yëfu der, wan ma ne tey dinaa wan ne tey ñun fii deretu Fuladu mooy daw sama yaram. Ma gëm loolu noonu. Balla Gaye dama koo tiim, ma ne ko ñëpp nee nañ Tapha Tine da lay daan, ñu ne amoo doole. Mu ne ma waaw. Ma ne ko bu la Tapha Tine daane géej waay te doo fa duggati, yaa xam foo jëm ñibbi say mbokk. Ñun deretu géej waay mooy daw suñu yaram, te ragal nañ defet tey ci làmb ji. Lan la wane foofu keroog? Lamb motivation la, mu dañ koy modifié. Xasuñu Siteu de, dañ koo modifié. Est-ce que am ñoom Bourguet ñu dugal Siteu ci lamb ji?
Bien sûr, foofu laa bëgg ñëw sax, parce que lamb ji gisoon nañ ne que sax ba ci ñoom buur commencé àddu si la am li nga xamante ne moom mooy coow li nga xamante ne bëggoon nañ ko.
Waaw, ñoom dañoo toogoon ne bu ñu leen fay duñ ci wax. Man ba ma communiqué ci lamb ji la ñoom ku ne commencé dugg ci lamb ji di wax, te boobu man lamb ji jaay naa ko ba mu jar, fa mu àgg àgg na fa. Ba fii may waxee ak yow nii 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 nii, réew mi fii ma la ñuy déglu ci lamb ji, barki Sëriñ Tuubaa ma la ñuy déglu. Te li ma waxoon sénégalais yi démb ak tey ak barki démb, lamb ji kay daan xam naa ko.
Dooñu ko wax.
Lamb ji ñaar mun naa, non, mun naa si ñamal nit ñi li am ci lamb, ñaari chute may am ci lamb ji.
Ñëwal.
Première chute bi moom jël dina am.
Ah.
Arbitre du accordé première chute boobu.
Abu am nga fit de.
Billahi wallahi tallahi, dagg leen sama vidéo ngeen téye ko. Première chute bi jël dina am, arbitre du ko accordé. Deuxième chute ba la jël di am.
Dangaa am xam-xam dala fee.
Non, loolu dañ ma koo déy. Man ay nit amay déy, ay kilifa amay wax ci làmb.
Ah, ñëwaatal ma ci li ngay wax nii. Parce Insister ma foofu.
Waaye ma boo bëggee ma insister foofu. Samba, lamb ji deux chutes la. Première chute bi, lamb ji quatre appuis lay jeexee. Première chute bi, arbitre du joxe verdict. Deuxième chute bi la jël bi di am.
Kuy daan?
Yaa ngi dégg?
Ku njool ki wala ku gàtt?
Non, du ma la ci wax dara, foofu laa yem. Bu lamb ji jeexee, nañ ma yóbbu VAR wala ñu seet si waat ma, ma wax leen ki ma dee kan la woon, ma wax leen ak fu ma tegoon lamb ji.
Bu làmb ji jeexee loolu dinañ ci waxaat bu demee ni nga ko waxee, mais ñi nga xamante ne ñi ngi naan.
Bu sobaale buñ ma artuwutoon ci lamb ji, déggal micro yi ma wax la li ngay dégg, bu da ngaa tiit dalal.
Damaa tiit.
Waaw, bul CFA ngay waxal. Buñ ma artuwutoon, barki Serigne Touba, le 23 ci guddi ma leen diway daan, mais dañ ma artu, ay nit woo ma ne ma bul wax, noppil, tëjal sa gémmiñ gi. Tëj naa sama lam bi nag, mais moom lii moom may nañ ma wax ko, mooy lamb ji ci lang ja lay jeexee, peggu saaku ya fa Ama Baldé mu loo sit ba amoon foofu. Première action, quatre appuis lay doon, arbitre du joxe verdict, dinañ dem VAR ñëw wootaan ñu bëre, beneen mbër ma dina daan foofu.
Mais bu fekkee tey jii li nga wax nii mu nekk révélation bu rëy rëy boo xam ne yaakaar naa ne ñu bëri ñi ngi naan jël day am, mais ba tey kenn ñemewul jël engagement sax comme xuus dugg ci ni nga ci duggee.
Waaw, man li ma ci wax moo ci am.
Gis nga mi ngi noonu, loolu ragal du ko def. Waaye abu tey ci biir loolu tey nee nga quatre appuis dina njëkk a am. Bu fekkee quatre appuis dafa am tey, ñu jox ko benn mbër bi, ñu bërewaat beneen mbër bi am jël. Kon ki njëkk a am quatre appuis nag mën na ne daanuwuma, loolu mën na indi ay polémique tamit ci biir.
Mais lamb ji Mooy war a lamb coow la. Est-ce que lamb ji du toj boobaa sax?
Kon lamb ji xam nga ca coow la commencé, mais daa mel ne ci coow lay jeexee.
Fale, mais lamb ji am coow far force.
Ah.
Lamb ji day toj.
Lamb ji Ci la combat royal.
Day toj. Ku ci ñëw stade génne juróom-ñaari muusu ndox nga sarxe ko.
Abu nag dañ xam-xam bi mi daa mel
Mais Abu, li nga wax fii léegi nii, soxna Aïda lañ jàkkaar lool.
Mu Sëriñ Saliou.
Te yow ay vidéo am seetaanu ko.
Barki Serigne Touba seetaanu ma ko.
Juróom-ñaari mbuusu ndox la ñuy wax.
Juróom-ñaari mbuusu soow.
Mbuusu soow.
Barki Serigne Touba.
Abu, wax jooju noonu méngoo, lu waral loolu?
Barki yonent yama.
Am lu ñu leen dee loo leen gis wala lan la?
Koy déey.
Xooluma soxna am vidéo soxna ay duggagut. Kuy ñëw stade na génne juróom-ñaari muusu ndox saraxe ko. Yàlla def jàmm ci làmb jooju, mu jeex ci jàmm, ku ne ñibbi si jàmm sa biir kër. Sinon làmb ja la cay xew dina rëy, dina metti làmb. Xam nga li muy am tamit metti waa ak lu làmb mooy yuuxu dina jóge fañ ko foogee wut.
Ah, loolu moom wax bu yegg nag dafa ko moom loolu.
Mooy benn li nit ñi yaakaar amul ci làmb ji.
Ah.
Barki Seydina Muhammad, li nit ñi yaakaar amul ci làmb ji.
Nit ñi ñëpp Modou lañ jox.
Ku jàpp ne yaa ëpp ñaan ci làmb ji ba nga yaakaar ne yaay daan, yaa ngi nax sa bopp. Sa sarax motul sax 100 francs.
Yow xam nga saraxu mbër
Barke Seydina Mohamed, ñaari mbër yëpp xam naa seen sarax. Barke yonent Yàlla Mohamed, billahi wallahi tallahi, ñoom ñaar ku ne xam naa sa sarax. Buñ ma barke Cheikhul Khadim, man la ku ne xam naa sa sarax. Mais nag nañu dem wari seen i sëriñ, comme dañoo jël seen i million fay seen i sëriñ, nañu bàyyi seen i sëriñ. Ku nekk sa sëriñ def étude ci làmb ji. Mais ku ne sa sarax, barke yonent Yàlla bu passé wul 100 000 francs bu ci àggee. Te ku ne couleur bi nga indi ci làmb ji xam naa ko. Barke Rasulillahi, billahi wallahi. Am na mbër moo xamante ne, am na mbër moo xam ne su ma ko indoon dama ko zone du ko topp ci stade bi.
Ponkal moo lay dee. Loolu moom Modou Lo la nag fi mu ne nii nag yow.
Am na mbër moo xam ne su ma ko indoon ci làmb ji daraay zone du ko topp. Man maa wax loolu, sama engagement bopp la. Am na mbër moo xam ne su ma ko indoon ci làmb ji, lu ko dalee bleu, blanc, noir lay andi indi ci stade bi keroog.
Siteu la, Siteu ay jaxase moom mooy Baye Fall.
Na ko blanc bi gën a na ko blanc bi gën a na ko na blanc bi gën a ëpp ci moom.
Siteu mooy jaxase, mooy Baye Fall bi, zone bi moom Modou Lo ko moom.
Yaa ngi dégg? Am na xam ne su ma ko indoon ci làmb ji damaa ko daraay zone tey bu ko laal. Te am na mbër moo xam ne jamono jii ma toll nii nii su may wax ak moom nii nii nii, yàpp sax bu ko mënee moytu na ko moytu, bu mu ko lekk. Bu mu tuur deret, bu mu lekk yàpp. Kot laa ciy def, fa laa yem. Comme am nañ seen i sëriñ nag, ku ne da ngaa fay say million dem say sëriñ ñu ñaanal la, nañ la wax say kotu làmb.
Ayca, balaa ñuy jeexal tamit du ñàkk nag ñu wax ci taxawaayu Yékini, parce que champion boo toll ne Yékini, ñu bëri jàpp nañ ne que Yékini ci wetu Siteu.
Ah, man gisuguma image Yékini si Siteu de.
Mais kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati peut-être ne conseil na ko et tout.
Mënu ma cee wax lu bari. Xam nga lu tax? Damay bañ a fen. Image Yékini gisuma ko benn yoon ci Siteu. Yaa ngi comprendre? Nit làmb, nit ñi nañ bàyyi ñaaw njott ak foog naa. Man làmb lu ma la wax lii la, lii la. Su ma nee lii la du lii. Da nga ñëw laaj ma ci Sa Touba, ma am ma yëkk ci ay kàddu wax la ci. Damaa gis. Yaa ngi dégg? Ma dama la mu Sa Touba mu dem janwaar ak mu bañ a dem janwaar, amul leen lu mu apporté ci làmb Siteu, amul leen lu mu yàq ci làmb Siteu. Dem janwaar taxul Modou daan Siteu, bañ a dem janwaar taxul Modou tamit bañ a daan Siteu. Kay daan na, Yàlla su borom xam na ko. Mais la nit Yàlla xam loo na jaam ñi lay xam loo médecin ba ca hôpital ba, ku jigéen ki dafa ëmb doom bu jigéen, Yàlla am na ñoom xam loo loolu ne kii moo war a daan tey.
Nit da ngay def échographie, ay machine wan la
Waaw kay, mais machine yooyu comme que ñoo mën a trouver loolu sakantuma ki xamante ne tey léppam Yàlla suñu borom lay ñaan, Yàlla di ko may, Yàlla di ko nit day xam lu ñëwagut. Loolu ku naan amul da ko xamoo li ngay wax. Nit day xam lu ñëwagut. Lamb ji ma si taxawee ñaari taxawaay, damay wax ci côté mystique ci ñaari mbëri tam ba fi may waxee xam naa mbër mu raw ci mystique, xam naa mbër mu gën a pare ci mystique.
Mais su ma la déggee dafa mel ne lamb ji mystique bi daf ci.
Mais lamb ji mystique la.
Moo koy bëre.
Lamb ji nii du mystique kese la. Lamb ji mystique kese la. Modou musul def mystique ci lamb, mais dama def mystique ci combat bi.
Mais am na sëriñ bu ma ne lamb ja supporters yi ñëw di seetaan sax bu ñu amul mystique buñ dem.
Ma ne la combat bi damay analyser ci côté mystique ba pare ma wax la ci côté performance ñaari mbër yi.
Bëgg naa loolu sax nga wax ma tey ñaari mbëri ku ci nekk lan mooy avantage am.
Waaw kii. Léegi avantage ñaari mbër yi mooy lan? Dañoo jugé Siteu ci combat yi Modou Lo bëre gagné ko. Mooy maanaam bu ñu nee Eumeu Sène dañ naan moo mën Siteu ci bëre, moo dàq bëre Siteu. Yaa ngi dégg? Modou Lo jàpp Eumeu Sène def ko deux fois aller retour, mal mële ko bëre ko daan ko jël bu gën a rëy ci réew mi. Yaa ngi dégg? Boo nee Ama Baldé jox ko dayoo ci mystique, jox ko dayoo ci mbooloo, ci côté de popularité, Modou ñëw jàpp Ama daan ko. Boo ñëwee Boy Niang ñu ne c'est la même chose, mu ñëw jàpp Boy Niang daan ko. Léegi pour nga jox favori Siteu day compliqué sa côté. Mais nag la ca ñee di ci kii, la ca maam Siteu koy doon.
Mais ku daan Boy Niang ak Ama Baldé ak Ama Baldé daan
Waa déglu ma, la ca maam Siteu koy donn, la ma tax doom donnu ko mu dem ba ca sët.
Mais Ama Baldé doomu mbër la ak sëtu mbër mi ngi nii gis nga ni ko Modou def nag.
Xaaral ma ñëw. Oh, déglu ma jaara ma ñëw ci Siteu.
Ñëwal.
Ci ki ma laaj moo sawar a wax Siteu, damaa sawar a wax ci Siteu parce que dama koo seetaan xam ko, tiim ko muy bëre di mbapat di daan di daanu. Yaa ngi dégg? Ma mosal la benn affaire.
Ñëwal.
Mais Boy Niang mi jàpp Balla Gaye daan ko, Tapha Tine daanul Boy Niang, Lac de Guiers daanul Boy Niang, ah mais Balla Gaye ba ñu jàppee ba Boy Niang jàpp Balla Gaye benn voyage da ko def. Bu ñu gisee foofu ci nit ci làmb.
Lamb waxul dëgg.
Ah léegi Zarko mi man mëne booy jamono ji téye làmb téye ko ci loxo Siteu, beneen takku sax la ko jàpp dëpp ko. Te ba muy bëreeg Siteu dañuy Zarko moo mun Siteu. Làmb kenn du ko jugé foofu. Làmb jamono ji li muy fen moo ëpp li muy wax dëgg. Yaa ngi comprendre? Làmb du loolu. Ku la waxoon takku saanu Balla Gaye Yékini, Balla dina yëg Yékini doo ko gëm. Ku la waxoon takku saanu Tapha Tine Balla Gaye, ku la waxoon Balla Gaye dina yëg Tapha Tine doo ko gëm. Takku saanu et cetera et cetera. Am na combat bu gën a def surprise ci làmb te gars yi bari bàyyi ñu ko xel. Bécaye 2 ak Boy Jules bu écurie Falaye.
Boy Jules maa ngi woon arène nationale.
Ku waxoon Boy Jules dina daan jour boobu noonu, ku waxoon Bécaye 2 dina daan Boy Jules, kenn du ko gëm ci làmb. Dañ ko defoon tokaar ci làmb ja. Ba mu ñëwee réussir combat bi, Papa Sow ak Siteu mii, barki yonent yaa ma ban reporté combat bi ba Papa Sow sumee ko ci biir géew bi, la ñu waxoon Siteu tey mu dee.
Papa Sow lañ joxoon favori.
Moo mun la ñu waxoon. Mais ku la waxoon Lac de Guiers ak Siteu combat bi dina demee di nga ko gëm.
Mais loolu nag Bettul ñu bëri de, parce que Siteu gis nañ ni mu jëlee woon au sérieux digganteem ak Lac de Guiers numéro 2. Keroog bi mu duggee arène nationale, bi mu tuusee rek, supporter yëpp seen xel dafa dal.
Waaw, mooy waral ne ma xamal la ne Modou Lo mënul Siteu. Modou, waxal naa la ko, mënoo Siteu. Ñu ngi lay nax, ñu ngi lay oyofal combat ba mu oyoful sa kaw. Sa carrière lamb, combat bi moo gën a diis sa combat. Modou Lo, njool mu xóot ngay bëreel. Bis boo riiree songu Siteu, mu gis la, mu mbaar la, fàq la.
Joxe nga jël bi.
Non, bu joxe ma jël, mais dama ne Modou Lo bu songee Siteu, dama lay analyser le combat, mu daw riir. Modou buy songu Siteu, na dóor Siteu, Siteu jël coup. Siteu mu ànd ak conscience tranquille. Modou bu dawee songu Siteu, Modou dina am lu ko métti ci combat boobu. Yaa ngi dégg? Siteu mu bëre bëre bu assuré ci ak Modou, mun na am lu ko métti ci combat bi, parce que Modou nag dafa plafonné ci làmb. Modou mënu maa wax ci moom dara. Modou kaamil la ci biir làmb, foo ubbi turam mu ngi fa, muy ci alphabet ba fu ne. Boo jëloon abajata ba bisimilahi rahmaani rahim, foo dugal turu Modou ci làmb ma nga fa. Nañu bàyyi wax ju bari ji, bàyyi mbele mbele bi te dem liggéeyi. Xam ne combat bii combat la boo xamante ne lamb la ci biir lamb, lamb la di histoire buy nettali ci àdduna. Tubaab bi ñu fi nekkoon ñëpp dana naa mëne woon. Sëñ Bamba ko të moo ci gënoon a oyof, di poser 30 kilos, gënoon cee ñëwale bagage, mais moo tee tubaab bi. Tubaab bi jëlee fi Lat Joor, Alburi, Sékou Touré, et cetera, et cetera, et cetera, ak ay kilifa yu mu fekkoon. Sëñ Bamba tee tubaab ba. Ba tubaab ba waxee, sëñ Bamba taxaw xool ko ne ko la nga wax du dëgg. Fa mu taxoon góor sañu koon wax. Kon boog nañ ma moytul ku jël décision. Décision dafa am ci làmb. Siteu dafa am décision ci biir làmb ci. Décision Siteu ak gëm-gëmu Siteu daan na Modou Lo sans mystique. Nañu waxante dëgg. Mais Modou Lo la kenn mënul xam lu mu mel ci làmb. Wala yàlla ci biir géej. Mu nga ne tey lay dee de, mais mu ñëw def la loo xamante ne nii say mbokk dootuñu ko nettali. Mais bu ñu def Siteu tokaar, damay bañ làmb ji jeex am nu mu demee. Mais làmb ji barki yëri billahi wallahi tallahi.
Mi ngi noonu mbokk yi, kooku mooy Abou Sefa. Nee naa leen la muy wax day leen ko bàyyi xel, ndax nag mooy làmb, yàgg na ci làmb, te lépp loo xamante ne wax na ko ci làmb dinañ ci teg suñu bët. Abou, kontaan noonu nañ bu baax a wax seek ak yow waxtaan, di la remercier nag, ndax saa su nekk buñ ko soxlaa danga ñu koy yombalal, ngay suñu càmmiñ di suñu xarit, ñu lay gërëm bu baax a baax.
Di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam, di ko ñaanal ñëpp, di sant kenn nag, wax dëgg yàlla maa ngi sant suma benn kilifa bu baax, sëñ Modou Touré. Maa ngi koy sant di ko nuyu. Waaw, di ko wax Touré, ñu ngi gën a wàccewaat suñu bopp ci yow rek, di gën a yéesalaat suñu bopp tamit ci yow, di la jox suñu bopp nga téye ñu rek. Waaw, ni ñu def ren nag ñu def noonu, yow daal sëñ bi daal, ñun daal suñuy lépp yow la. Wax dëgg yàlla am muy kilifa gu baax, di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm ak salaam bu wér a wér. Xam nga ne koo xamante ne tey sëñ Tuubaa tudd sa waajur bu góor, loolu du ay caaxaan. Ñu nga nag ñu nga bokk sa famille Seex Ahmadu Bamba Touré, mu nga dëkk ba Ndindi, di ko ñaanal. Waaw, di ko ñaanal moom sëñ Modou Touré bu wér a wér, barke sëñ Tuubaa. Xoolal, ñaan lu ma kenn, moom rek lay ñaanal. Fa sëñ Modou Touré dafa war a yàgg loolu te wér, barke yonent yàlla Muhammad, barke Cheikhul Khadim. Maa ngi koy ñaanal, dama koy dogu ci jouru tey bi ak weer wi. Sëñ Modou Touré bu naree gàtt fan, yàlla na yàlla suñu borom wàññi samay fan, yokkal ko ko. Dundam am na njëriñ lool, barke yonent yàlla Muhammad. Di ko ñaanal yàlla suñu borom, yàlla na ko yàlla defal tawféex gu kawe gu kawe sax. Di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam bu wér nag, di ko ñaanal ñëpp nag. Di ñaanal Modou Lo, yàlla na ko yàlla suñu borom defal jàmm ak salaam. Di ko ñaanal seen njaboot yi. Lamb dafa metti Samba.
Ak appel tamit à la non violence.
Waaw, parce que mu demee lamb dafa metti Samba. Mu te buy bëree bu njabootam bu si kenn tawatee rek day stressé ci lamb ci. Mais yàlla na yàlla muccal ci loolu lépp. Di ko ñaanal Siteu, yàlla na yàlla muccal ay nitu Siteu, yàlla suñu borom may leen tawféex ak wér-wérle. Lañ leen di séentu ñoom mooy ci banditisme lañ leen di séentu ak ci côté agression, ay violence. Te pourtant booy newuñu foofu, ay booy yu baax lañu nekk, ay booy yu jàmbaare. Di leen ñaanal yàlla bu ñu leen fekk ci lu ñàkk fayda. Seen noon yi di leen dëgmal, jël seen bëñ ak seen làmmiñ sii leen ko fang, ñu leen wooye ay woyu, ñu leen wooye ay bandi, di leen wooye ay ñu tekkil dara. Barke sëñ Bamba, jàmm gën booy yëpp seen saret yi ñooy daw seen dépense su kër yi. Man gis naa fa ay booy xam ne seen alal la ñuy jël ko jënd ay kalandoo. Kon ñooñu duñ ay bandi, nañ jël bàyyi tuuma yi ñu teg doomu jàmbur yooyu. Bandi fépp la am, ñu baax ñu bon ñi fépp la am ci àdduna bi. Mais yàlla na yàlla muccal ñëpp, yàlla muccal ci ñëpp kullu nit koo xamante ni da ngay dund làmb. Di ñaanal nag sëriñ sëpp, yàlla na yàlla defal jàmm. Sëriñ sëpp nag ñiy génn ci internet bi, ñii mooy ñi nga xamante ne tey mooy gisaanekat yi, ñiy wax ci TikTok yi, képp ko xamante ne yaa ngi woote mbubbum sëriñ, yàlla na yàlla su moom defal lu taw féex.
May la jàmm, may la salaam. Sëriñ si nañ leen respecté, nañu bàyyi di saaga ay kilifa ci ay internet ak ay TikTok. Am naa lu ma naqari trop na nit ñi bu ñu saaga saa Touba, nañu bàyyi loolu. Yaa ngi dégg, saa moodoo ko ñor. Yaa ngi maa ngi gis ay jigéen sax dégg di taf saa di ko saaga. Buñ saaga, saaga baaxul. Ñu du saaga waajuru kenn. Saa Touba taalibe Sëriñ Saaliw la, te lu mu gëm la ci biir xolam. Bu ñu saaga da ñaan, bu kenn saaga benn sëriñ. Sëriñ bu def, ku mën na def, ku mënul na baax, ku am xam-xam na def, ñaanal sa mbër, ku mënut na bàyyi. Mais bu ñu saaga kenn, man daal loolu laay wax, ñaanal nit ñi bu ñu saaga benn kilifa. Képp kuy feeñ ci internet, bu ñu la saaga, muy sëriñ ci wax ci internet bi ak ñi ñuy feeñ ak ñuy nëbbu, parce que ay kilifa lañ. Dina ñaanal Yàlla su ma defal leen jàmm ak salaam ñoom ñëpp nag. Nañu arrêté saaga yi. Di nuyu ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam. Man bañu ma ku saaga. Nañ saaga, nañu commentaire, bu kenn tëj commentaire. Sama titre bind leen lu leen neex. Yaa ngi dégg, ku am daal lu muy wax na jël sama numéro woo ma, 77 la 745 32 31. Xanaa ko man maa ñeme. Waaw kay, jërëjëf.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu jox leen ren. Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ci loolu ñu souhaité un très heureux ménage.
Elmo.
Elmo PDG Actubuzz, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal sëy bi Yàlla suñu borom def si barke, mu bokk si sëy ñu takkee ci aras, Yàlla may leen jaboot gu barkeel. Waaye mënoon na ma kaa yëgal nag, mais boolewu ma si boppam. Jërë ngeen jëf.